Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yaram, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax. Ñu war a ñëwaat tey ci tabia yi ak li nga xam ne moo ci aju sarax yi. Waaye laata loolu rek ma njëkk leeral ay question yoo xam ne nit ñi dañ la koy woo di la ko laaj: ndax da nga yëngu ci wàllu cat, ndax da nga yëngu ci wàllu toj liggéey, wala ndax da nga yëngu ci wàllu ubbeeku wala bayre. Loolu wax naa leen lu bare bari bari ne ku jàng asraar mu wér rek loolu di nga ko mën. Waaye dafa fekk ne li tax ñuy dugal wàllu tabian lu bari, dafa am ñoo xam ne dañuy demander loolu ne sonn nañ ci pour ne fu ne pour am ko. Ma mosoon di waxtaan ak nit mu ne ma soo ci mënoon di dimbali ñenn ñi, moo taxoon moo tax ma di ko def nii. Mais lépp luy wàllu cat wala luy wàllu bayre wala toj liggéey wala sax lu ñuy tuddee korte, ñoo xam ne da ngeen di gis des fois seen yaram bi dañ leen sànni korte muy am ay taab rek di bàyyi, wala sax ñu am yeneen feebar yoo xam ne xëy na rab daf leen a jàpp, wala lu jëm ci wàllu ngóor, kattanu góor wala yu demee noonu yépp, loolu dañu ci yëngu, suñu domaine la bu baax a baax. Mais lu bari man maay wax rek tabian yi après jàll, parce que dama gëm ne ñi may jëflanteel ci wàllu xëy na ubbeeku wala bayre wala yu demee noonu dinañ ma booleeg ay yeneen nit. Mais nag léeg-léeg nit ñi dañ lay woo di la laaj ndax da nga yëngu ci loolu. Loolu effectivement loolu suñu domaine la bu baax a baax, que soit muy ci wàllu sunguf wala muy ci wàllu loo xam ne xaatim la ak turu Yàlla ak lu ñuy bind ci biir Alxuraanul karim. Parce que dama gëm ne ci Alxuraan wala ci sunguf, ci wàllu ñaan, lu ci nekk rek nit ki mën na ci jëfandikoo ngir dem, ndax lépp rek bu dee Alxuraan Yàllaa ko wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye bu dee garab yi tamit Yàlla moo ko fi wàcce ngir ñu di ci saafarawu ak lu mu ci mën a doon. Donc kon loolu suñu domaine la bu baax a baax a baax. Xam naa pour anticiper waat yeneen question yi nga xam ne war na ñëwaat, ñu xamee ko noonu quoi. Kuy ñëw rek déjà da ngay régler xam lan mooy sa soxla, après nga ñëw wax ko rek ñu passé ci. Nga xam ne tamit des fois dañuy ñëw rek yónnee la benn message boo xam ne benn stick lañ koy tudde xaw ma, wala benn sali wala yu demee noonu, doo am temps di répondre. Loolu li gën rek mooy nit ki bu la nuyoo rek wax la li mu soxla, après ngeen discuter ci jàll ci leneen, parce que maanaam temps dafa xaw a seer. Mais bu la nit ki bëggee yónnee benn stick, comprendre stick boobu mooy lan, nga war ko tontu ci loolu après, loolu nit bi du am temps bi sax. Donc ku ciy ñëwati rek lu gën mooy nga yónnee sa message, nuyoo baax na, nangam laa bëgg, après ñu jàll ci leneen quoi. Loolu moom moo gën. Kon su ma ñëwee ci tabia yi tey, Ismaïla Jenn moom la laaj ak tabia tamit Xujja Ndong, je pense ñaar yooyu la laaj. Mais damay njëkk a ñëw ci tabia wu Ismaïla bi, mooy jiitu xëy na, ndax ci bindin bi sax moom la njëkk a laaj, moom Ismaïl. Alhamdulilah. Bu ko defee Ismaïl tabia bi muy am dafay nekk naar yu, c'est-à-dire safara la.